Di toppee boobu ba léegi ànd ak yéen ci actualité. Di féliciter Mansour Ba, sunu frère, di PDG wu Jàmbaar Production. Ñu gis liggéey bu rëy bi ñu liggéey démb ci Arène Nationale. Ñuy féliciter bu baax Mansour, di wax nit ñi ñëw nañ à masse, macha Allah, ci bis bi nga xam tey ñu ngi ko doon xaar, muy bisu le 19 bi. Ñaar doon ci daje nag, muy diggante Siteu ak Lac de Guiers. Ngeen gis combat bi la ci xew lépp. Li may wax sànq rek, donte combat bi guddee na sax, nit ñi doyalu no ngir caf ko bi Arène Nationale am démb. Ñu dund ambiance, dund culture, waxtaan. Ah, ngeen gis tey cosaan ak aada génn tey. Tey ñu toog nag ki nga xam ne nag moom mooy wéyjur ci Siteu. Li tax ma fonk ko nag moom sunu yaay ji mooy dal, yar ak teggin, ndax yar sunu borom a koy jagle nit. Di nga gis sax koo xam ne dina la mën a jur te sunu borom du ko dénk yar, waaye maire bi saa bu waxee ñu naw ko, saa bu communiqué ñu naw ko. Loolu tam nekk ci wéyjuru ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers bu góor, ndax wéyjuram bu jigéen génn na àdduna. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom def jàmm, def sutura. Kon ñu toog ak wéyjuram tey bëri waxtaan ak moom ci lu bari, ndax chaque combat Siteu bu weesoo dañuy ñëw jël ko. Yàlla nañ ko fi yàgg fekk, yàgg koo jël nag, te mu ànd gudd fan ak wér. Ñu bëgg waxtaan ak moom tuuti rek ci ay kàddu, laaj ko tey digganteem ak doomam tey nan la doon waajee bis bi, ndax démb xam naa ne sonn na, saraxe na ba sonn. Ma bi ma koy sànni xeer sax naan ko: "Yaay, maa ngi gis yaa ngi ci mburu mi te damaa xiif, nan ma jox ci mburu mi." Ndeysaan, muy yaay jaboot joo xam ne kenn ku ne gis na ni mu ànd ak ñun. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Démb de bis bi jàll na ci jàmm, waaye dafa mel ni xawoon na diis, indi pression ci. Gis naa la ni njureel mel ci diggante doom ak wéjur, ngay jaabante rek di def ay sarax, rien que rek ngir jàmm am, rien que ngir kenn bañ a loru ci ñuy Siteu ak ñuy topp Siteu, ndax da ngaa jaboote ñëpp, juratoo Siteu, ñëpp ko boole jur, ndax loolu ngay dund ak ñun. Tey bis bi bu teroo, bu Siteu amee avance, nan ngay jànkonteel coono ak jafe-jafe yi, ndax njureel daa métti?
Gannaaw suma nuyoo nit ñi, leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen di sant bu baax, di leen di baalu àq, di wax ne rek combat bi moom, wax dëgg Yàlla, démb dal rek laa ko dunde, dal ak loo xam ne lépp lu am rek Yàlla la.
D'accord, ñu gis démb avant Siteu dem, gis naa ngay jaabante su moment yi ngay génn di dem ci Siteu, Siteu war a takk wala wuti arène nationale ngir jongante ak ay nawleem, moment yooyu dafay métti de.
Ah, sant Yàlla rek, du metti te itam duñ ci sonn, ndax lépp luñ ciy def rek mbégte lañ koy defee, ndax ki nga koy defal moom ak kiy uti, loo def ci moom doyul. Muy Siteu, loo def ci moom rek doyul.
Jàmbaaru Siteu, joomi Siteu, bu Siteu amee bis ñu gis coono ngay daj, kan mooy Siteu?
Ah, Siteu de nit koo xam ne dafa juddu rek, juddu ci diggante ay waajuram, waajuram bu góor génn àddina bi mu amee 15 ans. Ah, muy jóg di daanu ak man ba fii mu toll tey.
Ñu gis affinité bi am ci yéen, ndax nit dana jur waaye dafa am non seulement xaritoo bu nekk seen diggante yéen ñaar.
Waaw, xaritoo bi nag, foog naa ne ci doom yépp la de laa xaritoo, ñépp laa amal complice, waaye moom bosam moom dafa doy waar, ndax Siteu moo mel noonu, Siteu mel noonu. Siteu moom, wax dëgg Yàlla, nit ku joxe cër la, nit ku bëgg nit la, ku am sutura, boo xam ne yërëm na ma lool. Waaw, te def ma rus, def ma rus, yërëm na ma, rus na ma, boole ci nag yiir na ma. Waaw, te xam ne may kan, xam na ma baax.
Ñu gis cofeel gi ba.
Te yaayam laa. Waaw, li nga xam ne mën naa ko koo defal ci kàttanu Yàlla suy bëre ji, du dara du des. Waaw, ndax cofeel bi mu am ci man. Waaw, Siteu lu ma ko defal lu tuuti daf koy fonk, daf koy gën a téye. Waaw, daf koy gën a téye. Waaw, Démb bi ma koy létt mu ngi naan naa maa ngi yaa ngi may létt de. Ma ne ko waaw, ma ne ko waaw, maa ngi lay létt. Ma létt ko ñaari létt, mu ne ma yaay lii nag ma ko ah tey moom dama kiiwul fekk sama tension bi nag sonaloon démb. Létt ko ñaari létt, mu ne ma ne ko yii nga yóbbu tey. Kontaan. Waaw, lépp lu ma ko defaree day kontaan. Loolu yëpp ci cofeel la. Waaw, kon nag Siteu nitu neen la daal, ni ngeen ko gisee noonu lay dundee ci këram, noonu la mel, amul benn jikko bu muy changé. Waaw.
Li ko topp lépp macha allah, léeg-léeg doo toog ba càgg di inquiété wu ci Siteu naan Siteu lan la, parce que démb li ñu gis Siteu génn fii ci commune Diamaguène Sicap Mbao, bi ñu dalee ne ci làmb ba léegi gisaguñu mbooloo mu toll noonu mu topp mbër suñu bàmmeel loon taxaw. Léeg-léeg doo toog di inquiété wu ci lu topp Siteu lan la, nga xam ne Siteu fexe ba maîtriser ñëpp ba kenn du mer.
Waaw, Siteu de li ko topp mënuma su fekkente ne rek gëm nga Yàlla. Soo gëmee Yàlla doo jaaxle ci li Yàlla may jaamam. Waaw, li Yàlla may jaamam soo ko gisee danga koy bëgg di santale Yàlla, waaye doo ci jaaxle, ndax may Yàlla moom amul fu mu yem. Waaw, amul fu mu yem. Jaam mooy maye di desal, mais Yàlla du maye di desal. Lépp lum la mara wala defal la koy defal. Lii am nag Yàllaa ko ko defal, du moom. Waaw, te defalul Yàlla lu tax ba Yàlla may ko. Xañu de ñàkku la topp Yàlla itam ba Yàlla xañ ko yenn yi. Yàlla moo ko ko may te Yàlla mu ngi ko ci dimbale, ndax mu ngi leen di li ko Yàlla may li ci waa Yàlla wax mu ngi koy def, ndax mun na leen a muñal, mun naa ànd ak ñoom, mun naa def ak ñoom daal. Népp xaritam wala nitam soppeem nu mu munti mel, nu mu munti toll, muy dayoom noo munti toll daal, soo ñëwee Siteu dina def ak yow.
Dem seetaan nga làmb ji?
Waaw.
Moo Siteu ji bari nga toog di ko seetaan ndax loolu dañ ko àttan.
Ah, loolu dara nekku ci, loolu dara nekku ci. Soo seetaan làmb daal, làmb daal dama ko def cadre Yàlla daal. Soo defee li nga xam ne def nga ko ba pare, lu ci des Yàllaa ko moom, nga bàyyi ko moom. Loo ci am rek nga xam ne Yàlla lii la la moo tax doo tiit. Ku gëm Yàlla du tiit. Képp kuy tiit rek am na loo des ak Yàlla.
Waaye ni njureel mel tey Siteu ñu xool arbitre xool ndax diw nanu wala diw wunu, tey mu war a dem ci géew moment yooyu loo doon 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 sportif yaay booy dina am loo yëg de, ndax njureel moo ni mel.
Siteu nag wóor na Yàlla ne de ak barke Sëñ Babacar duma tiit ci ay mbiram. Déedéet, Siteu daal duma tiit ci ay mbiram. Ah, musta am combat bi ma tiit de, bi ma jaaxle ci. Musta am de, amagul de, xëy na mun naa am nag, waaye amagul.
Loolu tiit sax mais xaw koo ñeewante.
Surtout ci combat bi. Ñeewantel bi daal mooy que suy dem dinaa jooy ndax nit ñi koy topp. Léeg-léeg nit topp ko mu sonn wala mu am tolof tolof ci yoon bi, lépp ngir Siteu. Loolu moo may jooy la, waaye du jëmm Siteu, du jëmm Siteu la. Siteu ah jaam la de, waaye sant Yàlla bu baax, xam na fa muy teg tànkam. Moom daal du dem du joxe ginnaaw bi ma tiit daal.
Démb ci biir combat bi ñu gis benn instant wane na jom wala fulla fayda ba bi mu demee ardo xaw a naaj, te ma xam njureel ni mel foofu moom yaay booy xam naa ne njureel gi yënguwul.
Ah, loolu kay doom kay lu ko dal kay ndey ja yëg ko. Waaye dañ koy sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Loolu yëpp ci combat bi la bokk. Waaw, ku bañ ku la laal doo signé dóorante. Loolu ci combat bi la. Kon nag su ko ci dalee ci biir liggéeyam, ah mu xam ne rek liggéeyam la opté moo ko ci dal. Waaw, mu defarwaat rek.
D'accord, démb gis nga lim am ci làmb ji tey jii, gis Siteu ni mu bëree, ñu bëri jàpp ni Siteu wane na jom, wane na fulla, wane na fayda, donte Yàlla kee la jox ndam. Tey ni bëree Siteu bëree démb, d'accord nga ci wala d'accord ci?
Ah, Yàlla joxul lat nga lat sama càmmiñ la de, waaye Yàlla joxu ko ndam de.
Arbitre de moom lañ yëkkati loxo.
Waaw, arbitre moo ko mën a jox ndam. Boobu moom arbitre la. Waaye Yàlla moom jox na Siteu ndam bi. Ndax ba ñu yëkkatee loxo Lac de Guiers, ñépp Siteu la ñu yuuxul. Waaw. Bon nag kan ka yëkkati loxo Lac de Guiers, ñi yuuxul Lac de Guiers motul 20 nit. Te Siteu àddina yëpp yuuxul ko. Xam ne Yàlla moom la jox ndam bi. Te moom moom ndam bi ndax Lac de Guiers daanu ko. Waaw, xëy na arbitre bi moo juum rek. Dafa juum.
D'accord. Tey ba tey li may waxaat rek mooy que ni gis nga combat bi démb la, waaye yaay booy boo génnee ci mbedd bi mi ngi feesaat dell.
Waaw, loolu yëpp ci sant Yàlla rek la bokk, ndaxte lii yëpp ci mbirum Yàlla la. Ndax nit benn nit, ndax man mii ko jur Siteu, xam naa ne tey suñ ma xamee ba ràññee ma ci àddina bi Siteu tax. Waaw, te gis nga fi ko Yàlla jaaree, te pourtant maa ko jur de. Waaye Yàlla moom la ko may, mayuma ko. Loolu moom képp ku ko nar a xañ Siteu, yow yaay sonn. Mun nañu nangul ko ko rek te téyel ko ko itam. Nit lu mu munti toll, noo munti mel, soo ñëwee fii dañ lay may cër, jox la sa place, noo munti mel nag. Waaw.
Yaay booy, xajoo tarkindaa yi ndax yomb na, ndax Siteu moo ni mel, àdduna ñoo ko bëgg, macha Allah. Nan ngay dundeek loolu? Parce que bëggoo kenn mer, da ngaa jaboot, nooy dundee loolu?
Miin naa leen de, ma leen di boole, su ma leen waree wax dëgg, wax leen dëgg, su ma paree kaf ak ñoom, rey ak ñoom. Waaw.
Kon dafa mel ni sama yaay moom ci tarkindaa yi la bokk.
Waaw, sama, waaw, maa leen jur, maa leen jur de.
Tarkindaa yaay tarkindaa
Waaw, maa leen.
Bëggoo, dafa mel ni bëggoo combat boobu de.
Ah, combat bi su mun dañuy liggéey rek. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Suñu mënee liggéey ci lu ci dal, ci kóllëre, ci teraanga rek baax na. Ndax gis nga Papa Sow ak Siteu tey ñoo bokk ndey ak baay. Lii fo rek la, benn ngoon rek la. Taxul ba nit yàq kenn, taxul ba nit, taxul ba ki nit def kenn loo xam ne su ëllëgee nga koy rëccu. Waaw.
D'accord. Mu mel ne bu si dem tam gis nañ ñenn ñi ne dangaa joxlante moom ay kàddu ne ko tey du bisu ñàkk. Loolu feeñ na ci bis bi daa mel ne.
Waaw.
Tax nga ne ko woon du bisu ñàkk tey?
Siteu, saa yu ma xëyee sama xol bi day gën a sedd ci moom. Wallaahi.
Alhamdulilah. Loolu de.
Siteu, saa yu ma xëyee sama xol bi day gën a sedd ci moom. Waaw. Wallaahi al azim.
Loolu loo dund ak Siteu la wala yërmande gum la ëmbal la wala dafa am fu ngeen jaar wala lan la?
Yërmande bi ma ëmbal la Siteu, yërmande bi ma ëmbal la. Siteu yërëm na ma, iir na ma, aar na ma. Siteu suturaal na ma. Siteu waxuma lim may jox de, man jox ni jox sax farataalu ma ko ci nit. Mais Siteu def ma yëg. Siteu lu ma wax suba ba ngoon loolu lay def. Lu ma waxul waxu ko. Siteu àddina mun nañ di wax ak moom mu bañ li mu wax, su ma ci dugalee sama làmmiñ mu neex ko mu naqari ko da koy def. Bon nag Siteu pour man maa ko jur, mais damay naan ne deseetuma la, deseetuma dara moom. Ndax nit ki danga koy jur, nga koy liggéeyal, yóbbu ko Màkka, defal ko lépp te amoo payam. Waaye Siteu damay naan ne am na sama pay, parce que Siteu daf ma yëg te man yëg laa soxla ci nit. Loo ma munti defal ci àddina te yëgoo ma rek, mu ngi mel ni li nga ma defal jëriñu ma dara. Ndax nit mën nga ko di may ay milliards, di koy defal lu ne ci àddina te yëgoo ko. Loolu bokku ci doomu aadama. Waaw, doomu aadama ki ko yëg la bëgg, ndax doomu aadama dafa foor. Waaw, Siteu nag daf ma yëg.
Li leen li may laaj itam mooy Siteu lu tax saa bu amee combat bis jëm ngeen boo fële kër maamam, lan la, cosaan la wala dafa bokk ci tegtal wala lu ñu ko digal la wala yow sa décision bopp?
Waaw, kër maamam bi papam gaañoo fa la dem, fa la dooree bëre. Te nit dangay am kóllëre, kóllëre moo ko fa bàyyi. Ay nijaayam fa lañ nekk, maamam fa la ko yare ba mu màgg, ba mu bëre bi ñëw. Tey su jëlee ngembam indi ko fii ci kër gi, ñun rafetewuñ ko. Loolu moo tax mu fay dem. Waaw.
Diggante Jonwaar nag bis bi démb de Jonwaar saf na ci sàpp. Jonwaar ak Djiffer ak Jilaas.
Waaw, ñooñu moom ay gàcce ngaalaama lañu. Ay ñi jàppale nañu Siteu, Téye nañ ko, suturaal nañ ko, lépp lu Siteu soxla taxaw nañ ci. Combat bi def nañ ko ba mu mot, dara desu ci. Li àddina ñaanoon yépp am na, sant Yàlla bu baax. Waaw, ñi ko jàppale ñépp.
Dégg nañ sax ne Yaxya Diop Yékini dugal na ci loxoom ci combat bi, parce que mook Siteu léegi am na ay relation yu sori léegi.
Ah, du léegi, Yaxya nijaayu Siteu la. Du relation bu léegi sax, mu commencé bëre ba tey, ba nit ñi xàmmee ko ci arène, Yaxya daf ci dugal loxo, ndax nijaayam la. Moom ak nijaayam Abdourahman ñoo doon bokk benn lal ba ñuy tëdd. Waaw, mu nekk nit ku baax. Waaw.
Ñu gis Siteu démb xaw na tardé fii, lu ko téye ci kër gi, mystique bi la wala lan la? Parce que gis nañ bi mu génnee laataa muy dem, temps bi yàgg na fii, temps bi mu fi def taw xaw a bari, tardement bi dafa mel ni démb combat mystique la woon.
Waaw, ak mboole mu bari, mboolo mu bari, ndax dégg naa dem na bi ci yoon bi mënatu la dem ndax mboolo mi. Waaw, loolu daal xam naa moo ko téye ci yoon bi. Waaye maa ngi mystique bi sax kiiwu ci, yàggu fa. Lu muy ngemb sax yàggu fa. Waaw, ndax bi muy jóge fii boobu 3 heures, 2 heures jot, 2 heures, 1 heure et demie la fi jóge ci fii ci kër gi. Gis nga heure ba mu kii, kon nag yàggul. Waaw, ngembam daan na gën a guddee, xawma, daan na gën a diire nii démb. Waaw, waaw.
D'accord, tey boo amoon looy wax Lac de Guiers, lan lay doon comme sa ñaari doom la?
Ah, di ko sant rek, di ko gërëm. Waaw, di ko sant, di ko gërëm. Di koy naan ne rek gën a góorgóorlu rek. Waaw, nay am combat bu beneen combat, yal na ko am. Su ko amatee itam, yal na taxaw ba daan mbaa mu daan. Waaw, waaw.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Di gërëm nag sama benn càmmiñ di papay Siteu, di Pape Mayel Diop. Pape Mayel Diop, maa ngi koy sant bu baax. Taxawaay bi mu taxaw ci kër gi, taxawaay bi mu taxaw ci Siteu, taxaw na taxaw bu rafet, taxaw bu mat. Wax dëgg Yàlla, jàppale na Siteu, uuf na ko ci gannaaw ak ci kanam. Waaw, lépp lu Siteu bëgg, lépp lu Siteu war a soxla, mu ngi ci taxaw. Bon nag, te saa su nekk day naa ne Siteu mooy taawam, te firndeel na ko. Waaw, bon nag dañ koy gërëm bu baax, di sant waa Dionewar yëpp nag. Simna nuun, waasoxa nuun xaq, anduna le fop bo njeejeerina fop, maxey simna nuun. Simna fo yaayes fo xes, we fotuma faap, we fotuma yaay, we andoona nga deno ndef i mbo yaayes fa we ndimaxama fop, maxey simna den. Di sant ñépp nag, waaye bàyyuma kenn, kenn, kenn. Di leen di baalu àq ci coono Siteu. Maa ngi leen di baalu àq, ñépp sonn nañ. Waaw, maa ngi leen di baalu àq bu baax. Di leen di ñaanal yéen ñii teew fii, Yàlla defal leen jàmm. Yàlla suturaal leen. Kenn ku nekk, yal na la Yàlla defal ba nga yëg ko ci barke Sëñ Babacar. Yàlla sàmm leen, seen télé bi Yàlla yokk ko ci barke Sëñ Babacar. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy waxtaan wi di seqoon ak weejuru Siteu, waxtaan woo xam ne gis ngeen ko, muy loo xam ne gis ngeen ko, muy loo xam ne lan la foofu.
Waaw.
La mu waroon a wax bari, mu won lépp ne moom sama yaay si.
Li mu wax dëgg la de. Siteu boobu papaam bi muy naane 12 ans, bi muy am 15 ans la papam gaañu. 2000 la Siteu am 15 ans. Siteu fekk muy ñëw fii jàmm gën, mais suñ ko joxee 1000 francs bi pour ndékki, nii la koy ngóobee bi ci kër ga, du sol dàll. Ndeysaan, mu am benn jour mu ñëw fekk ki topp ci kawam reeruñu jour boobu, kooku di jooy. Fekk may julli ci biti, mu ne ma: "Yaay." Ma ekkati ko loxo, fekk maa ngi wir, mu ne ma jàll ci biir, fekk fu Sofi tëdd, fekk Sofi jooy. Mu ne ko: "Lan la, looy jooy yow?" Mu ne ko: "Reeruñu démb." Ndeysaan. Mu ne ko: "Nga ne?" Mu ne: "Reeruñu démb." Mu daal di jóg daw ñëwaat. Bi mu ñëwee ne ma: "Yaay." Ma ne ko: "Naan." Mu ne ma: "Dafa am benn mère bu ma sant dara pour ma ñawal ko, mais li ma fay dafa tuuti.
Waaye dem naa jëli ko, mu am ci 3000, mu ndugg 3000 ba mu des 1000 francs, mu indi ko. Mu ne ma lii bàyyi ko fii. Ma ne ko 1000 francs bi, ma jóg, ma ne xaar ma jëndal la ko daal. Mu ne ma déedéet, dama sol daal, bàyyi ma rek ma dem noonu. Ma ne ko kon nga ñëw ndékki. Mu ne ma déedéet. Siteu loolu moo nekkoon dundam bétti nii tey, te boobu xale la, xale bu ndaw la, mënoon naa def leneen. Siteu mënoon naa def leneen. Siteu day dem liggéey ñawi, fajar lay jóg, 5 heures du matin lay jóg dem fora ngir man. Su nit ñi reyee seeni nag bi pare, Siteu day xoos der yi pour am lim ci am pour indil ma ko. Bon nag Siteu lépp lu mu liggéey, lépp lu ko Yàlla may, Yàlla may na ko ko. Ah, xam naa ne muñal naa ko kër baayam, waaye liggéey na ko itam, liggéey na ko, ndax mënoon na di am loolu di koy lekk wala mu di ko dugal feneen wala mu jël tànkam bi teg ko ci leneen, waaye defu ko. Siteu kenn mësuma àq ne ma la Siteu def musta am fi xale di jaar. Man de musuma gis ku ma ñëw àq ne ma Siteu yaa ma def nangam lu ma naqare. Xanaa moromam yi muy dóor te li maam jaar, te boobu su ñëwoon vacances nga gis yaay ju nekk day ñëw dénk ko doomam, nga gis xale yi kenn du leen dóor. Waaw, waaye ci carrière am fi xale di jaar Siteu jaaru fa, ndax lan? Waaw, Siteu dafa dund lu metti, lu metti la dund, am yar bu metti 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 metti. Te ma nekk fii, ma nekk dëkk ba, te noonu laa def ba ñëw fii toog kër baayam be, waaye solul dàll Siteu, solul mbubu. Tabaski def daan jot sax mu jox ko yére, patronam jox ko yére bu mu sol, mu jël yére ba ñawal ko doomam, sama doom bi nga xam ne papam moom la fi bàyyi bi muy dem. Papam bi muy dem daf ma bàyyi ëmb, mooy xale boobu koy toog ci makaayam. Waaw, kooku Siteu du sol mbubu saa moom, lu mu am su ko naree sol ñawal na ko ko. Bon nag Siteu dafa nekk xale boo xam ne dafa teel a nangu responsabilité ci ay nit, ci yaayam, ci ay rakkam. Waaw, Siteu li ma ko wax démb rek duma la gërëm, dama koy ñaanal, dama koy ñaanal bu baax, Yàlla leeral yoonam, Yàlla defal ko sutura, sàmm ko, iir ko, aar ko, lépp lu mu ut te du ko jig Yàlla bu mu ko gis, lépp lu mu am te mu jig ko Yàlla na ko ko Yàlla jox ci barke yonent bi. Waaw, yaakaaruma dara nag lu dul Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi, waaye bàyyi naa ko Yàlla, Yàlla laa ko dénk. Siteu tiituma ci moom dara, dara tiituma ko ci moom. Waaw, Yàlla rek laa ko dénk, Mawlaana, Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yi lañu.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, Wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.